Mbokk yi, gërëm leen, sant leen ci ànd beeg Sud FM. Benn waxtu di neer jot na sënkëm. Bisimila ci xibaar yi digg bëccëg gi. Li ci gën a fës. Bët saalum réew mi, rawatina ca Casamance, ab jàppante amati diggante l'armée bu Sénégal ak way gaay yoo nga xamante ni dañoo daal di yore ay gànnaay, ginnaaw raxas gi nga xamante ne armée gi yeewoo na ko ci àll bu Bayotte ca diwaan bu Nyassia. Leeralub Ignace Ndeye ci ndorteelu xibaar yi. Tournée yi njiitu réew mi di amal ci ginnaaw Kaffrine tey ji, moom Macky Sall ña ngi koy xaarandi ca Tambacounda. Di ngeen teewlu suñu ndaw ca diwaan ba ci biir digg bëccëg gi. Concours d'entrée ca école ba ñuy tàggatee jàngalekat yi di FASTEF, ab réero ci bés ba ñu waroon amal épreuve math ak physique ya. Candidat yi ñëw tey xëyoon d'accord naroon koo def, ñu ne leen niki démb la amee, ñu daati mer ba futtu nag, dàkk ñu amal ab jébal ab plainte képp ku loo xam laale ci biir moomee mbirum borom ñaari tur yi ñu tudd ci école yi. Mary Teuw Niane daal di koy nekkoon fi jëwriñ bi ñu dénk njàng mu kawe mi, ñaawlu ko li ni mel, bëgg rek ñu teg ay daan jëmee ci ñi proposé woon boobu lépp sujet. Buñ ca noppee dinañ ci toftal xibaaru bitim réew, tàggat yaram ak li gënoon a ràññeeku ci xew-xew ay bés yi ak Marie Rosalie Ndiaye mooy ndar képp digg bëccëg gi. Assane Thioune moo féete ci xarala gi, lakarte ak faram-fàcce gi nees kiisee rek lay doon.
Abdoulaye Diop.
Moo nekk ci kàddu gi. Ñu leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatulah, di leen dalal jàmm ci xibaaru digg bëccëg gi ci Sud FM seen rajo. Ñu dooree ko ni ki ni ma ko junjee woon ci bopp li ak ca bët saalum réew ba mu mel ne xeexoo yi daal dinay amaat ca bët saalum boobee. Armée bi daal di door si suba ba léegi ay opération ratissage ak sécurisation ca àll yu Bayotte ca arrondissement bu Nyassia. Xeexoo yi ña ngay woy ci suba ba léegi diggante armée bu Sénégal ak ay bande armée foofee. Niki noonu nag ay arme yu diis ca tiir balu fetal nag daan nañ ko fay dégg foofee. Ignace Ndeye.
Sox yi dégg nañ ko ba fii ci diwaanu Ziguinchor tey ci suba, ay sox yu tar yi nga xamante ni indi na sax njàkkare fii ci Ziguinchor, rawatina ci askan bi fekk baax ca Bayotte, ca Essine, ca arrondissement bu Nyassia fi nga xamante ni foofu la gën a tar. Ñu jàpp ni bërëb bi ni mel depuis ci suba mu ngi am ay jàppante diggante armée ak ay nit yore seen gànnaay nekk ca boor yooyu. Tey ci dimanche bi ci teel ci suba, ay booru 4 heures du matin la armée bi daal di tàmbali opération de ratissage ak sécurisation ci àll yi nekk ca Bayotte, ci arrondissement bu Nyassia. Laata opération yi di ay sox yu tar ñu dégg ko ci boor yooyu, ba ci li nga xamante ni moom mooy avion de reconnaissance militaire bi ñuy dégg muy naaw depuis ci suba. Ñu jàpp ni sax ca boor yooyu foofu la ñu nemmeeku ay position rebelle satellite yi nga xamante ni bokk na ci base bu mag bi nga xamante ni moo nekk ca Kassalol, te kii di chef rebelle César Atoute Badiate daal di ko diriger. Jàppante yi diggante armée ak ñi yore seen gànnaay nekk ci boor yooyu mu ngi wéy depuis ci suba ba léegi. Ñuy dégg sax ay sox ci boor yooyu, indi nag njàkkare ci askan bi fekk baax ca boor yooyu. Ñu fàttali sax boor yi nga xamante ni moom la ñu nekk di dégg sox yooyu la ñu nemmeeku woon at yi ñu génn 12 démineur yi nga xamante ni ay nit ñoo yoroon seen gànnaay daal di leen teg loxo ci àll bi nekk ca Kaylu. Laata nag ñu leen di bàyyi, jamono yépp dañuy faral di gis ay nit yor seen gànnaay di def naka sudul noonu, di jàpp ay nit, di nangu seen bagage wala bokk di leen dóor. Ba tax na tey armée daal di sóobu ca boor yooyu ginnaaw zone Balantacounda, te ñu jàpp ni jamono yële ñu génn armée amaloon na fay opération de ratissage ak i sécurisation, jotoon tas sax base rebelle yu nekk ci boor yooyu, ñii di def naka sudul noonu mu dàqaleen ñu daal di daw. Jamono yi depuis ci suba nag armée ak i militaires yi wàcc nañu ci àll yi nekk ca Bayotte, ci arrondissement Nyassia. Ñu ngi fay amal opération de sécurisation ak i ratissage pour gën a indi kaaraange ca boor yooyu. Ziguinchor, Ignace Ndeye, Sud FM.
Sud FM.
Jërëjëf Ignace Ndeye. Ñu wéyal xibaar yi, wax ci njiitu réew mi Macky Sall nga xam te ni mi ngi wéyal tournée économique yi muy amal ci biir réew mi ginnaaw Kaffrine ni ki démb. Tey jii nag Tambacounda mooy nekk ñaareelu étape bi ci rek 3 fanu tukki nemmeeku yi muy amal ci biir dëkk gi. Ñu ngi koy xaarandi moom njiitu réew mi ni ki tey foofee ca Tambacounda, ñu fekk fa Boubacar Tamba.
Bu benn waxtu weesoo 15 simili lañ doon séntu fii président Macky Sall. Booru 3 waxtu nag lay dem ci Dakar bi ngir teewe booru 5 waxtu li nga xamante ni mooy cérémonie officielle bi, laata muy ñëw fanaan fii Tambacounda. Ñuy wax ni war na fay amal ay audience. Militants yi nag génn nañu ci lim bu takkoo takku fi ci place de la gouvernance. Responsable yi di riirante mbagg, ku nekk bëgg wane ni moo fi sës. Gis nañu 11 parti yu allié yi ak seen jiit di responsable socialiste bi di Sina Sissoko, nekk Président conseil départemental u Tambacounda ak seen i banderole ak i affiche ñu ciy wax li ni mel ak Sina ànd ak Macky Sall ba faw. Ñu ànd ak Malal Camara tamit di directeur général u ADL, génn nañu bu baax a baax, ñu ràññe leen ak i seen i t-shirt, ay casquette ak i ay banderole yuy fësal ni ñoom kat Macky Sall la ñu àndal ba faw. Beneen directeur général bi muy Mamadou Kassé bu SICAP ak ay ñoñam wane nañ seen bopp ak seen i banderole yu bari ñuy artu nag, ndax ci benn banderole yi gis nañ ñu bind ci ne jot na nag ñu sëdd mairie ñi nga xamante ni ñoom ñooy ndaw yi. Jigéen ñi ñoom dafa mel ni ñoom ñëpp ñu ngi ci ginnaaw député Yaay Awa Diagne. Ñoom it daal dinañu fësal ci seen i banderole ni ñoom président Macky Sall la ñu wax tey, moom la ñu wax ëllëg. Maire yeeg président département yi tamit mobilisé nañu seen i mbooloo ci lim bu takko takko, ndax ñu ci bëre daanaka Tambacounda fii lañ fanaan. Nitu ministre Sidiki Kaba yeeg ñu ànd ak député maire Mame Balla Lo, kenn demul ñu des, lañ jot a mobiliser bari na lool. Mobilisation bi ni mel, boo leen laajee la ko waxal, lañ lay tontu moo di ni jéego yu am solo ya fi njiitu réew mi def ci fànn bu ne: wàllu tali yeeg courant bi, assainissement bi, wàllu wergu yaram ak ndox ak yi ni mel. Waaye ñuy dundee yaakaar ni soxla yu jàmp yu mel na université bu Sénégal oriental, raay bi ak terminal ak conteneur bi dinañ doon loo xamante ni président Macky Sall dina ci jublu ci lu gaaw. Boubacar Tamba doon cee jokko fii ci makaanu gouverneur diwaanu Tambacounda, rajo Sud FM.
Jërëjëf Boubacar Tamba. Njiitu réew mi kon Macky Sall ñu koy xaarandi foofee ca Tambacounda ngir mën a dugg rek ca faculté des sciences et technologies de l'éducation et de la formation di FASTEF, di école ba nga xamante ni fa la ñuy daal di tàggatee ñi war a jàngal suñu xale yi. La ko waral nag, candidat yi foofee dañoo daal di mer ba futu. La ko waral mooy concours bañ fay amal nag, bés ba ñu jàppoon ngir amal lii di maths ak physique ak chimie, ni ki démb lañ ko amal. Ñoom nag ñu ne ji lañ leen waxoon lañ koy amal, moo taxoon ñu xëy dem fa. Loole nag ñoom nee nañ yëguñu xibaar boobee, ñu daal di koy ñaawlu ba ñaawlu ko ba fu ñaawlu yam. La ñu bëgg rek mooy ñu daal leen jàppal beneen bés ngir mën a def épreuve yooyu, wala rek ñu delloo leen seen frais d'inscription toll ci 2000. Dàkkuñu sax daal di daa jébbal ab plainte képp ko nga xamante ni loxoom laale na ci mbir moomee su fekkee li ni mel antuwul. Ñu teewlu si Ami Diouf, moom moo gàddu woon seen kàddu, ñu teewlu ko Sud FM.
Teew nañ parce que dañoo war a def FASTEF. Ñu ñëw, ñu ne ñu démb la woon, te ci calendrier bi le 30 la woon. Ñu ne entre temps, peut-être 2 jours avant, peut-être 2 jours avant bien quelques heures avant lañ changé date, te ñun ñëpp nekkuñ ci au courant, parce que am na ñu jóge fu sori, am na ñoo xamante ne mu ñu ñëw fii di xool. Parce que li ñu mën a gëm mooy parce que gis nañ affiche bi le 30, ñun aussi gis nañ suñ tur yi, juste que dañoo mën a xaar ba le 30. Ñu ngi def defi Pastef parce que loolu lañ fi wax, mais ñu changé ko sans autant ñu wax ñu, on sait pas. Ñu ñëw tey, ñu naan changé nañ ko. Ñun nag ñaari mbir lañ bëgg: soit ñu organiser ñu examen bi, soit ñu remboursé ñu, parce que lii nii non seulement manque de respect la, manque de respect la, parce que dafa metti tamit jóge Ziguinchor ñi déjà am nga si loo nekk, déjà yaa ngi bàyyi sa année feenee, sa année bi nekk en cours, di réviser lii nii. Loolu gis nga perte temps la. Après lu perte déjà temps bi nga perte pour lan? Pour def FASTEF, ñëw defoo ko. Loolu aussi xoolal mat PC, ñi waroon def mat PC def nañ ko démb, mais je crois que j'en suis sûr aussi que la majeure partie candidat yëpp defuñ ko. C'est avéré, parce que buñ waxee ne tamit c'est pas avéré aussi, loolu est-ce que mën na nekk? Foofu lañ jaar pour def suñu inscription. Donc buñ ñëwee tey ne kii boobu nekkul aussi, duñ ko gëm. Soit nañ ñu rembourser suñu xaalis, soit li ñu bëgg gën a bëgg mooy nañ def examen comme suñu morom yi. Au cas échéant ñu déposer plainte, parce que buñ ko bàyyee nii aussi, ça va continuer.
Mi ngoog kon di Ami Diouf, di ki nga xamante ni moo yoroon kàddu candidat wala candidate yi nga xamante ni dañoo ñëwoon ngir def concours FASTEF bi. Ñu ne leen concours matière yi ngeen waroon def nekk démb la ñu ko programmé woon. Mu yemoo ak jamono yoo xamante ni sa bët saalum réew ba di Ziguinchor, ñoom doon nañu rek taggal raaya seeni Miss Math ak Miss Science, ginnaaw ab cérémonie bi nga xamante ni dajale woon na képp ku yëngu ci njàng meek njàngale mi, waaye tamit autorité administrative ak locale yu Ziguinchor. Loole nag ñu bëgg gën a rek fexe ba xale yu jigéen ñi di rek dugg ci filière yu jëm ci wàllum science. Bu loolee nag, ginnaaw cérémonie bi ñu leen amaloon, dañ ciy teewlu Siga Diouf, di responsable bureau genre foofee ca IA bu Ziguinchor, ak Ignace Dey.
Te am nañu mbégte ak contentement bu baax, di sant Yàlla, di sant ñëpp ñi fi teewoon ci cérémonie tey bi. Mën nañoo wax ne am nañu réussite, am nañu ndam ci liñ doon def tey. Di leen di primer donc ci kanam, ci teewaayu gouverneur, ci teewaayu maire, ci teewaayu inspecteur d'académie ak représentant ministère de l'Éducation nationale bi nga xam ne madame Marie Siby Faye te mu yor bureau genre bu ministère aussi mi ngi fi woon, ak partenaires yi nga xam ne suñu marraine bi, madame Innocence Ntap Ndiaye, yor au Conseil du dialogue social, ñoom la àndaloon.
Ñoom ñëpp ñu organiser ko, sargal jigéen ñi, sargal xale yu jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk ci l'école bi ba tey. Waaye dañu gis ne que wàllum fi ñuy wax filière scientifique ak technique, maanaam pour xale yi nekk ay ingénieur, pour xale yi nekk ay technicien, pour xale yi technicienne, pour xale yi nekk ay génie civil, génie mécanique, pour xale yi dem dawali avion par exemple, dawali ay bateau, il faut ñu def lu ñuy wax série scientifique. Te série scientifique yooyu, xale yu jigéen ñi bariwuñu fa. Donc ci cadre boobu la ministère organisé, initié, créé concours bi, ba académie bu nekk dafay def concours am, xool xale yu jigéen yi nga xam ne ñoo gën a xarañ ci wàllum science boobu ak technique, ñu tàggat leen ci, defal leen ay test, ñu ñëw tey di leen jox ay prix, di leen jaajëfal, di leen récompenser, ba nga xam ne bu ñu fi jógee tey ji, ñaar ñi nga xam ne ñoo ci gën a xarañ ci ñi gën a xarañ, mooy Miss Science bi seconde S ak Miss mathématique bi quatrième, dañ leen di yóbbu Dakar incha Allah, ñu dem jongante ak seen yeneen moromu élèves yi ci yeneen régions yi.
Dina nga am espoir.
Am naa yaakaar, ndax suñu ñaari candidates yi, boo ci xoolee ñoom ñëpp, ku si na sa cursus dëgër na, te moyenne yi ñu génnee ci concours bi itam, moyenne 16 lañ ci génnee ci concours bi. Ñoom ñaar ñëpp ay moyenne 16 lañ ci génnee.
Mi nga kon di Siga Diouf rek, nekk bureau genre bu IA bu Ziguinchor, doon na leen ko wax wàllum mbirum ñaari tur yi ci système éducatif bi. Ki fi nekkoon jawriñ bu ñu dénk njàng mi, njàng mu kawe mi, moom daa mer ba futu, daal di rek sàkku ay daan yu am solo. Mary Teuw Niane jàpp ne rek système éducatif bi nag dafa war a xoolaat bu baax, defaraat, càmbaraat, tabaxaat li nga xamante ni la ñuy tuddee homme sénégalais nag. Wax jëm rek ci tàggatu gi, moom Mary Teuw Niane, teewlu woon ngeen ko si xibaaru nasaraan kii, ndax moom moo nekkoon ganuk Baye Omar Gueye ci émission bi mu amal dibéer gu jot di Objection. Ca émission boobee sax la moom daal di Mary Teuw Niane xam le ni nag lu jëm ci élection gox yeeg goxaat yi ñu daal di dënmal, daal di ne rek firndeelaat sampum ndëndëmam ngir jiite bokk moomeel bu Ndar Géej. Ba tax na nag mu daal di jox dig daje bépp doomu Ndar ginnaaw rek ngir rek ay ëllëg yu gën. Ba tax na nag mu ne dina daal di dakkal lépp lu jëm ci lu ñuy tuddee Saint-Louis dëkk boo xam te ni dafa lëndëm, tilim, teg si ñàkkub kaaraange. Moom jawriñ bi nag daal di xamle lépp lu jëm ci ay projet ni waxoon naa leen ko, teewlu woon ngeen ko ci suñu jotaay xibaar weesu yi kàllaamay nasaraan ak ki nga xamante ni moo di Baye Omar Gueye ci émission Objection. Ngeen mën koo teewluwaat sax ci Sud FM seen rajo .com. Ci loole la ñuy daal di desandi, ndax directeur général bu SENTER di Abdou Ndéné Sall, nekkit itamit maire bu Tivaouane, moom it daal dinay sampaat, xamle ni dina sampaat ndëndam ci rek élection yi ñu daal di dënmal ngir doonaat maire bu Tivaouane boobee. Mu daal di dégg rek ne dina soppi xarkanamu dëkk boobee, daal di def lépp lu jëm ci wàllum entrepreneuriat ak inclusion sociale. Moom Abdou Ndéné Sall daal dinay woo nag ñëpp daal di boole seen doole ngir ñu mën a am ndam ci ndam, ngir coalition Benno Bokk Yaakaar mën a am ndam. Babacar Sow.
Man ñii candidat la ci élection yi nga xamee ni moom la ñu tànn njiitu gox goxaan yi. Ki wax li ni mel moo di Abdou Ndéné Sall, ginnaaw bu nga xamee ni mi ngi doon rencontré ay ñoñom ca Fogny, ndaje boo xam ni Linguère yi waa MG ak Amazonie ñoo ko doon amal. Abdou Ndéné Sall samp ndënd ci élection locale 23 ci weeru janvier bi ñu dëgmal si, di dellu soit ci programme bi nga xamee ni am na ko ci dëkk bu sell bi.
Bés ni ki tey, je déclare officiellement ma candidature pour la mairie de Tivaouane. Man, j'ai l'expérience, jiite naa liste fii Tivaouane, gagné ko, muy commune bi, muy département bi. Ce sera très facile pour nous et bi ba bu ñu ko gagné, dañ koy assumer, parce que c'est la population qui a dit que yow la ñu bëgg a jiital. Ma am ay programme yu important pour Tivaouane. Je ne compte pas sur la contribution de l'État. Bu ma gagné, bu ma nekkee maire, investissement yi gën a important, c'est des partenaires extérieurs. Ñoo bu ñu la joxee maire yi, da ngay xam fa nga war a jëlee coopération, fa nga war a jëlee ji ay partenaires extérieurs indi ko. Tivaouane moo war a passé loolu. Tivaouane dafa war a doon une ville lumière, dëkk boo xam ne comme boobu dëkk dafa mel ni dëkk bu am pétrole.
Loolee tax na sax ba Abdou Ndéné Sall ci boppam ni daal képp ko xam ne kii waaye politique nga wala nga nekk ci biir dëkk bi, ñu ngi lay ñaan nga ñëw bootu ci ginnaawam, rawatina ñi nekk ci coalition présidentielle, ngir mu mën a jiite mairie bi ci 23 ci weeru janvier ci atum 2022. Abdou Ndéné Sall.
Di ci woo nag ñi ma accompagné woon ñëpp ci élection yi passé, ba ma ne le coordonnateur du département pour l' élection présidentielle bu président Macky Sall, ma ciy jëkk cité sama rak, sama doomu ndey, sama partenaire Seynabou Gueye Touré. Lu ñuy ànd ñoo koy àndandoo, ñooy ànd fii gagné ci commune bi, ànd gagné ci département bi. Di ci teg Diop si ñoo àndoon, ñoom ñëpp lay woo. Tivaouane ku fi yeewoo rek, affaire bi dina la laal. Di ci teg Cheikh Tidiane Diouf. Coalition yi ñëwoon yëpp, coalition Benno Bokk Yaakaar ak mouvement yi ñëwoon yëpp, ànd ak président Macky Sall, Maa ngi leen di woo pour que Tivaouane ñu xam ni ñoo ko moom, ñu daal di koy gañewaat, joxaat ko président Macky Sall, jël Tivaouane.
Tivaouane, Babacar Sow pour Sud FM.
Babacar Sow, cant ak ngërëm ñeel na la. Ginnaaw ba Ousmane Sonko ak M2D jaaree woon foofee nag ngir amal ay bëccëgu ko ñaan ay bés yu ñu daal di génn, mouvance présidentielle bi ñoom it daal di nañ woote fippu ga foofee, daal di rek boolewaat seen troupe foofee ngir rek waajal bu baax élection yi ñu daal di dëdmal. Partisan yu Macky Sall yi ca Bignona la ñu bëgg rek mooy amal ab forum ngir rek mën a wàññi bu baax tension ba foofee si seen investiture, maanaam bu ñuy samp seen dënd ya ca département ba. Abdoulaye Badji di coordonnateur APR foofee ca Bignona la ñuy teewlu ak Ignace Dey.
Parce que élection yaa ngi ñëw, 23 janvier la ko président fixé. Donc il faut ñu commencer di liggéey pour mobiliser la base, pour organiser les gens, pour jéem a régler les problèmes balaa ñu àgg foofu. Parce que boo leen déggee élection, élection c'est toujours, surtout local, ay investiture ñu ngi ci, te investiture lu metti la, loo xam ne mun na tas mbooloo. Donc il faut ñu teel ci jóg pour vraiment jéem a aar loolu. Nee nañu communes yi nañu def mobilisation def. Mais nous dañoo jàpp ne nit ku mel ni man, bala ngay dem di wax, fu nga xam. Moo tax dañuy def forum pour que dirige responsable yi yëpp, leaders yi yëpp ñoo teew, ñoom tam ñu déglu experts yi, ñu wax leen ci mbirum boobu. Comme ça bu ñu fa jógee, ñoom ñu mën ko dem tasaare ci seen commune. Comme ça au moins je crois que tout le monde sera informé. Xam nga nit ñi dañuy bëgg mais duñu xam fu ñuy jaar, wala boo ko joxee information du doon information complète. Donc yooyu yëpp c'est des choses yoo xam ne dañu leen bëgg a corriger. À l'avenir affaire bi gën a leer, gën a gaaw, gën a efficace. Donc xam naa mbirum opposition. Voilà, donc c'est normal, c'est maanaam c'est rôle la, parce que doo def doo tabax tali bu rafet, opposition ñoo ne la oh tabax ta kii liggéey na fale liggéey bu rafet. Ça n'arrivera jamais, du mus a am. Ñoom nag ñu Yàlla moo leen dimbale ñu ñëw pour lu ñu wax ne dañuy def li ñuy def noonu, naaj bi xaw leen rey keroog. Mais vraiment c'est l'opposition, il faut ñu wax rek, ñu wax leen voilà, ñun nañu porter plainte, après peut-être nañu tëj, après peut-être voilà, loolu yëpp mun nañ ko wax. Waaye wax opposition la, te ñun nee naa la fa la ñu jaar balaa ñu egsi fi.
Sud FM.
1h teg 17 simili, ñu woyal xibaar yi, wax ci coronavirus gi ak ginnaaw bilangu tey bi nag 58 cas yu yees la ñu daal di weññi ci rek 1835 test yi ñu def. Bokk na ci 26 cas contact ak 30 yi nga xamante ni xamuñu fa ñu ko daal di jëlee. 55 ñoom ñoo daal di wér ba ñibbi seen kër, 6 ñoom ñoo nekk ca Sowétas. Amul benn doomu aadama bu ñàkk bakkanam bu ñu daal di weññi ci bés bi. Ca tool li ñi nga xamante ni nag ñoo nay faj jamono ji toll nañ ci 221, lu ëpp nag 1274 la ñu daal di ñàkk ni ki démb. Ca total ca limb nag toll nañ ci 450 000 yu toftal 150 doomu aadama yi nga xamante ni daal di nañuy ñàkku ci biir réew mi yëpp ginnaaw ba ñàkk googi dooree. Léegi-léegi ñu dikk ak yéen ci xibaaru bitim réew.
Xibaaru bitim réew.
Xibaaru bitim réew, ca Mali lañu koy dooree ak cong gi nga xamante ni dañu ko jagleel jihadis yi am ci guddik dibeer gaaw jàpp dibeer gi ñu nekk. Loolee nag tax na ba juróomi doomu aadama daal ci ñàkk seen bakkan ci bët saalumu réew mi. Ab poste de sécurité nag bu nga xamante ni daa def police ak eaux et forêt ñoo koy daal di càmm la ca dëkk bu ñu tuddee Bougouni la ñu daal di cong. Ca ñooñe nag bokk na ci benn policier ak ñeenti civil. Ca Éthiopie, benn ci ay bés ginnaaw ba ñu taxawalee ay daan te réewu Amérique daal leen koy teg ci réew ma, Addis Abeba nag daal dinay mobiliser wu daal di contre attaqué ay fukki fukki junni éthiopien daal dinañuy wane seen ñàkk ànd ca loolee nag ginnaaw wooteeg gouvernement bi ca mbeddu capital ya di Addis Abeba. Lañ doon wax rek mooy bu leen laal Éthiopie. Sanction yooye di daani nag mi ngi ñëw ginnaaw 7 weer ginnaaw ba seen xeex ak ca Tigré daal di ca États-Unis googee lañ koy daal di ndarkeppe. Ñaari doomu aadama ñoo ñàkk seen bakkan, lu néew 20 jëlee ci ay gaañu gaañu ni ki dibeer gi ginnaaw Ba ñetti doomu aadama yoroon ay arme daal di rek sox ay bal jëme ko ci mbooloo ba foofee ci kanamu salle de concert foofee ci Miami, ca dëkk buñ lay tuddee Floride. Loole nag police locale ba moo daal di koy xamle. Léegi-léegi ñu dikk ak yéen ci tàggat yaram. Tàggat yaram gi kon ñu ngi koy daal di wëyal ak lu ñeel 16eelu bëccëg bu Ligue 1. Ni ki tey jii la ñu koy daal di wëyal sa Fodé Wade bu 5 waxtu jotee. Mbour Petite Côte ak Ndiambour ñoo fay laale ca Ibrahima Boye. NGB ñaari tali ak US Gorée. Alassane Djigo AS Pikine di fa dalal Dakar Sacré-Cœur. Aline Sitoé Diatta Casa Sports di fa dalal Génération Foot ca Amadou Barry. Jaraaf ak Teungueth FC ñoo fay laale ca CNEPS Excellence ak Stade de Mbour lay doon. Ni ki démb nag ci ubbiteeg bëccëg googe, Jàmbaar FC daa daan 1 bal ci dara AS Douane ca Ligue 2. Démb nañ football nañ itamit démb 18eelu bëccëg gi. Résultat yi nii la tëkkee: Port ak Sonacos dañoo temboo, kenn dugalul sa kangu morom dara. US Ouakam, Linguère moo ko daan 1 bal ci dara. Thiès FC ak Renaissance ñoom it dañoo temboo 0 partout. Africa Promo Foot, Amitié FC moo ko daan 1 bal ci dara. J Fatick daal di daan Demba Diop FC 1 bal ci dara. Guédiawaye FC daal di duma Duc 1 bal ci dara. Niki ëllëg la ñuy wëyal bëccëg googee nag ak ca stade Fodé Wade, Kër Madior di falaale ak Jamono bu Fatick. Ñu daal leen di fàttali li gënoon fës ci xibaar yi ginnaaw ba 32 simili booto ci benn waxtu. Bokk na ci ca bët saalum réew mi, rawatina ca Casamance, ab jàppante amati diggante l'armée bu Sénégal ak ay waay yu amee ngànnaay ginnaaw raxas gi armée gi yeewoo si àll bu Bayotte ca diwaan bu Nyassia. Leeralu Ignace Ndeye ci ndorteelu xibaar yi la woon. Tournée yi njiitu réew mi di amal ginnaaw Kaffrine, moom njiitu réew mi ñu ngi koy xaar foofe ca Tambacounda. Déggoon ngeen suñu ndaw ca diwaan ba ci di biir digg bëccëg gi. Concours d'entrée ca école ba ñuy tàggatee jàngalekat yi di FASTEF, ab réero ci bés ba ñu waroon amal ab mat physique yeeg mat yeeg physique yi. Candidat yi ñëwoon tey ji, ñu ne leen ni ki démb la amoon nag mer ba futu dàkk ñu jébal ab plainte ci képp ku loxoom laale ci mbir moomee. Mbirum borom ñaari tur yi ci école yi, Mary Teuw Niane nekkoon jawriñ bi ñu dénk njàng mu kawe mi nakarlu li ni mel, bëgguñu teg ay daan yu diis ñi nga xamante ni ñoo jëm ca wàllu woowee. Bañ ca noppee, toftaloon nañ ci xibaaru bitim réew ak tàggat yaram ak li gënoon ràññeeku ci xew-xew ay bés yi ak Marie Rosalie Ndiaye moo tëj xibaaru benn waxtu yi. Jaajëfal bu baax Assane Diouf, Assane Dioune bi nekkoon ci xarala gi. Xibaar yi dina del suy bu 14h jotee ci tënk lay doon, waaye waatal loota loolu nag way leen di topp suñu ay programme. Yàlla mi borom jàmm te ko mu jàmmal nga am jàmm, Yàlla ñu ko Yàlla defal.